Alxuraan ba ah.
Ma ne ko Laxdari am na ku ko sara. Xalil ke ku doon bind dafa dee, taalibe ba jël yóbbu. Yam noté rek la noté. Lu bëri ci Xalil, Xalil waxu ko, taalibe ma ko wax.
Dëgg la.
Wallaay Sakho, wallaay Sakho, wallaay Sakho.
Léegi nag nga gis ne alxuraan moom ba mu dee alxuraan ba tey fa mu nekkoon fa la nekk, te jamono du ko mës a weesu. Déedéet, te jamono du ko mës a weesu. Nga gis ne Yàlla ni muy jàngale, day jàngalee noo xam ne jamono bu mën a ñëw day dëppook loola. Léegi technologie toll na foo xam ne weer wu ne kañ lay juddu mën nañ koo xam ay at ci lu jiitu. Waa loolu kay wuute geeg werente gi ciy am mënoon naa bañ a am.
Wallaay, ca dëgg-dëgg.
Te pourtant kat Yàlla lii la wax ci alxuraan mu leer, te ku dem gisal ko sa bopp. Ma te li ci gën a doy waar mooy ki dem ci alxuraan yaa koy gisal sa bopp. Mais dañuy bàyyi li Yàlla wax ngir bëgg a sax ci ay werante. Ñii naan ñii gis nañ kook, ñii gisuñ kook, ñee nee na d'accord nañ, ñii nee nañ d'accorduñ. At mu ne ñu nekk ci daanaka bañ juddoogut ba léegi. Yow xaw ma ndax loolu mës na laa dal. Ñun, man maa ngi fàttaliku bi ñuy nekk xale. Mës nañ ñu wariloo 10 heures du matin, 10 heures du matin. Wori suñ kër def nañ ko bi ñuy nekk xale.
Non, mais diine ji dafa mujj doon opinion quoi. Ñu ne non, xalifa bi la ñuy xaar, commission bi yor weer wi la ñuy xaar. Mais buuba moment bi ñuy xaar commission bi, xalifa bi, ana téere Yàlla bi?
Ah waaye Cheikh Ahmed, lii kay yow ndax nga sañ koo wax sax. Cheikh Ahmed, xam nga damay wax ay at ci ginnaaw ne man nit ñi ci koor laa leen xamee, ci koor. Xam nga dafa am benn genre photo bi ñuy publier chaque année. Ñu ne Sénégal ñaari korité, ñaari tabaski, waaye at mu ne benn tamxarit. Ñu ne lu ko waral, ñu ne ñaari fanu cere xajul ci biir. Ça veut dire que daal, maanaam ça veut dire que daal ñoom am na ci ñoom dañuy taamu ci li ñuy wuute ak ci li ñu dul wuute. Waaye yow Yàlla, ku toll ni Yàlla bind nit ñi, moom leen, digal leen koor, woorloo leen, wax li muy wax ci ab téere mu leer naññ, nga ñëw wax nit ñi, ah, ne leen, ah, ñun kat lii lañ doon def ndax lii lañ fekkoon suñuy baay ak suñuy maam di ko def. Waaye Yàlla moom lii la waxal boppam. Ñun ñu wan ginnaaw li Yàlla wax, dem di wax naan dañuy déglu diw ak wala dañuy séentu weer week dañuy nàngam yooyu, ñii naan gis nañoo, ñii naan gisuñu. Te weer wi moom benn weer la pour àdduna bi yépp. Weer wi benn weer la pour àdduna bi yépp. Xam nga li ñuy wax naan jant bi fenk na fii, fenkagul fee, amul ci weer.
Dëgg la de.
Weer moom su xasee juddu, juddu na ci àdduna bi yépp. Moom kay ci ban heure la leen di fekk, ci loolu la ñuy lijjanti. Bi muy juddu ban heure la tombeel ci yéen?
Dëgg la de.
Waaye weer yi moom benn weer la. Lii nag Yàlla wax ko mu leer, nit ñi wan ginnaaw loolu, comme li kii bind naan jàkk mbaa fanweer rek. Nga gis ne léegi Yàlla day wax lu leer, ñoom ñu ne ñoom jàkk mbaa fanweer. Te léegi ba pare ñu ne Yàlla la ñuy wooral. Sooy wooral Yàlla kay, xanaa da ngay sukkandiku ca moom lam la digal.
Loolu dafa contradictoire.
Waaw, mu ngi noonu. Yàlla day wax lu leer naa ñu romb ko dem di def leneen, ba noppi jàpp ne léegi ñoom koor gi ñuy koor Yàlla lañ koy wooral. Loolu moo doy waar. Loolu moo doy waar.
Ginnaaw bu ñu duggee ci koor gi, kon ñaata, ban waxtu leen war a xët ndogu? Ndogu moom ban waxtu leen ko war a def?
Ndogu, Yàlla jàngale na ko bu leer ci benn aaya, ci la jàngale waxtu xëdd, ci benn aaya ci la jàngale, ci même aaya bi ci la jàngale waxtu wi nga xam ne ci la ñuy ndogu. Ndogu su timis maasee ba guddi gi tàbbi lañ ko war a def. Su timis maasee, xam nga gars yi heure bi ñuy ndogu, suñu yoree seen téléphone génn xool, dañuy gis ne day leer naññ, dañuy gisante mu leer naññ. Te marax mi timis ak guddi du benn. Yàlla bañ na ko ba sax ci biir alxuraan dafa wuutale timis ak guddi. Nit ñi nag ñoom taamu timis ne ci la ñuy ndogu, li Yàlla wax di guddi ñu wan ko ginnaaw. Te moo ne kat nii ni ko Yàlla waxee ci alxuraan, même soo demee ba ci téere Imam Malik, Muwatta Malik, wax na ci lu mel noonu, di wax ne maanaam téere boobu loolu ñëw na te di wax ne am na ci ñi àndoon ak yonent bi ñoo xam ne dañ daan bàyyi ba guddi gi ba biddiw yi génn, ñoom ñuy sooga Ñoom ñuy soog a ndogu. Waaye fi mu toll nii, nit ñi li ñuy wane jamono bu ne mooy ñun.
Ndogu Xam nga dog sa koor rek ak ndogu du benn ci wolof.
li Yàlla wax ci ñun. Dog, dog ci boppam, dog.
Maanaam Pour lekk tàndarma rek.
amul différence ah. Lekk tàndar, maanaam dog sa koor, dog sa koor. Dama lay wax benn affaire bu doy waar ni Yàlla jàngale, maanaam Cheikh Ahmed Cissé. Gis nga koor, lekk, naan, sëy, guddi gi képp la dagan ci ñun. Guddi képp maa gis nga su guddi gi jotagul daganul. Te Yàlla bi mu ciy wax aaya boobu naka la commencé? Uxilla lakum laylata siyaami, daganal na leen guddi koor gi. Dina ci guddi koor googa ci loolu lay wax ba yegg ci wakulu washrabu xatta yatabayyana lakumul xaytul abyadu min al xaytil aswadi min al fajri. Nga xam ne guddi gi ci la lekk dagan ci yow, ci la naan dagan ci yow, ci la sëy dagan ci yow ba keroog fajar gi di xar. Loolu ci guddi gi képp la dagan ci yow. Guddi gi fa mu yem mooy fi fajar gi di xare, foofu ngay arrêté loolu. Foofu mooy fi nga xam ne fa lañ war a arrêté xëdd. Te waxtu wi ñuy arrêté xëdd ci li Yàlla jàngale moo gën a yéex sax ñoom waxtu wi ñuy arrêté xëdd. Ñoom ci guddi gi la ñuy arrêté xëdd.
Waaw, man de.
Te Yàlla
Man moom diina, man ma ne man diina lislaam dafa am yoo xam ne suma xol bi lay tàbbi, jëluma ko ci benn téere. Man suma xol nanguwul ndogu xëdd fajar, déedéet. Man kay damay xëdd ba mu leer, ba mu xam ne léegi guddi jeex na, ma door a bàyyi. Maanaam ci xëdd moom.
Mais Yàlla Maam Yàlla moom li mu wax dafa leer. Yàlla moom xëdd, maam lekk guddi gi, da ngay lekk ba guddi gi jeex. Mooy lii wane ne guddi gi jeex na mooy fajar gi xar. Moo tax mu ne wa kulu washrabu hatta yatabayyana lakumul xaytul abyadu minal xaytil aswadi minal fajri. Mooy na ngeen lekk te naan ba muy leer ci yéen wëñ gu weex gi ci wëñ gu ñuul gi ci fajar. Nga xam ne comme ni ngay gisee ci horizon bi, ngay gis ne lëndëm gaa ngi fi waaye leer gaa ngi tàmbali di dugg, foofu ngay arrêté, foofu la guddi
Man ca lay arrêté xëdd. Man moom naka Mel moom.
Loolu la Yàlla jàngale. Lii la Yàlla jàngale nag.
Man nii laa
Te ñoom ci guddi gi lañ koy arrêté ba pare naan léegi maanaam di wax ne salaatu nañ. Ñoom loolu ci guddi gi lay nekk, boobu day fekk fajar jotagul. Heure boobu la ñuy arrêté xëdd. Ndogu nag da ngay julli timis ba pare dog, da ngay julli timis ba pare ba timis gi maase nga soog a dog. Ça veut dire que Yàlla ci la teg bi mu waxee ne wakulu washrabu. Li may wax nag ñëpp mën nañ dem vérifier ko. Kenn ku ci ne mën nga dem sourate 2 verset 187. Yow yaay gisal sa bopp lii may wax, dara du ci teggee ko. Waxtu wi ñuy arrêté xëdd, Yàlla moo ko wax ci benn aaya bi ba noppi mu teg ci ne summa atimmu siyaama ila layli, topp ngeen matal koor gi jëm guddi. Nga xam ne maanaam koor danga koy def ba guddi gi jotaat, ndax guddi gi képp ci la dagan ci yow lekk, naan, sëy.
Mais kon su ma la déggee, pour mu leer ci wàllu ndogu gi, maanaam wàllu xëdd bi, xam nga yow dama bëgg nag nga comprendre ne yaa ngi wax ak ñoo xam ne ci wàllu diine la leen arrangé mooy dëgg, fu mu leen arrangé wut yow mi ko wax fenkat nga ak koo mën a doon. Yaa ngi wax ak nit ñoo xam ne lépp lu ñu dégg ci seen papa, seen maam, si rajo yi mooy dëgg. Yow boo ñëwee wax lu ñu mës a dégg da ngay fen. Maanaam nit ñooñu ngay waxal noonu la ñu mel. Léegi pour ñu dimbale nit ñooñu noonu, yow li ngay wax ni Sëñ Touba moo ko wax, Maodo wala Imam Malik wala yonent bi wala Yàlla, kat moo wax li nga wax ni?
Waaw, ki leen bind ñoom ñëpp te moom leen ñoom ñëpp, faat leen ñoom ñëpp, di leen àtte ëllëg, moo wax lii.
Muy Yàlla. Léegi Yàlla fan la ko wax ci Alquran?
Alquran, suratu Baqara, aaya 187.
Aaya 187.
187.
Léegi lan la Yàlla wax foofu?
Yàlla dane na ngeen lekk te naan ba muy leer ci yéen wëñ gu weex geek wëñ gu ñuul gi. Mooy na ngeen lekk te naan ba maanaam fajar gi xar. Te instant bii, Cheikh Ahmed, fajar gu xar fan yi dañuy publier waxtu yi. Gis nga instant bi mu ngi 6 heures 53 instant bi.
Maanaam kon daal ci gàttal, Sénégalais ak Gambie ku fa nekk mën ngaa lekk ba 6:53.
6h53.
Nga door a bàyyi lekk.
Instant bi.
Waaw, boobu leer na. Boobu arrangé nañu, amuñ ci benn problème. Boobu moom comme yéex lekk la rek, arrangé nañu. Léegi beneen laajte. Suñ ooree ba ndogu, ñun xam nga ban heure la ñuy dog suñ koor? Na ñun waxi wolof, ndogu, dog koor ak ndogu du benn ci waxinu wolof. Dog koor mooy lépp looy lekk wala nga naan ko, sa koor gi dog. Ndogu mooy li ngeen di tiim di lekk. Yenn saa yi dañuy dagg suñ koor gi, julli, lekk. Dog koor ak ndogu du benn ci waxinu wolof. Léegi ci waxi xam-xam, ban heure la ñu war a lekk tàndarma? Heure biñ koy lekk moo baax wala baaxut? Tontu ma ci loolu, ma développé question bi.
Heure bi nga xam ne moom la ñuy lekk tàndarma fii ci bëccëg gi la, baaxut.
Baaxut, maanaam ba bokkul ci koor, Yàlla jàngalewu ko.
Déedéet.
D'accord, léegi ma développé question bi. Ban heure moo baax ak yow loolu nga ñuy wax, waxi yonantu la, Baye Niass, Maodo, wala hadis, wala waxi Yàlla? Su dee Yàlla ko wax, fan la ko wax?
Ba tey lii nii, gis nga ñi ñuy lim ñëpp, ki leen bind moom leen, faat leen te di leen dekkal ëllëg di leen àtte, mi Yàlla suñu borom moo wax lii ci Alquran. Ba tey suura 2 aaya 187. Ci même aaya bi ci la wax waxtu wi ñuy arrêté xëdd, ci même aaya bi la wax waxtu bi ñuy dog koor.
Lan la wax ci wàllum ndogu? Daf ma ñor trop. Wàllu ndogu, lu ci Yàlla wax moom mu ne?
Dane summa atimu siyaama ilal layli, topp ngeen matal koor gi jëm guddi gi. Nga xam ne léegi koor, parce que moom li mu wax ci bopp aaya bi, xam nga lu mu njëkk a wax? Daganal na leen guddi koor. Guddi koor rek la Yàlla daganal ci ñun lekk ci koor. Fekk guddi jotut, waroo la lekk bu mu gën a ndaw, waroo ko def. Xam nga ñoom dañuy dog ba pare soog a julli timis, te Yàlla waxul na ngeen matal koor gi jëm sowuk jant bi.
Maanaam ci wàllu montre, pour mu yomb, ci wàllu montre léegi ban heure ngeen war a
19h50, 19h50. Xoolal, day fekk timis maase, fekk timis maase wul warul dog.
Suñ papa yi waxuñ ñu lii, suñ maam yi waxuñ ñu lii.
Ah, mais Yàlla moo wax lii.
Yàlla nag kon moom dafa war a wàccee ay malaayka ñu waral ko waram gi. Moom ay malaayka.
Xoolal, ci Ahmed sax, xam nga lu doy waar? Ñoom heure bi ñuy dog seen koor ak li Yàlla jàngale matul sax 30 minutes.
Ah, kon kay nen ko kal fi ko Yàlla jàngale rek, prolongation du dara.
Wala maanaam matul 30 minutes, te gis nga ñoom heure bi ñuy arrêté xëdd moo gën a teel fuuf heure bi Yàlla jàngale.
Léegi ñun kon ni ñuy def mooy topp li Yàlla jàngale. Waa léegi fooguloo ne dafa am ñu dugal ci diine ji gaaw a dagg or pour xañ ñu yoolu koor? Foogoo loolu? Ñu indil ñu naan ñu haddis la ak lu kenn
Non, mais xam nga diine, xam nga da ngay faral di dégg fii ñu naan diw bi mu fi nekkee dafa waxoon ne dina fekk ba ñu nekk jullit te duñ nekk ay jullit yu duñ nekk ay dëgg-dëgg jullit. Mais l'islam loolu moo ci amoon depuis ca buur ya. Maanaam dafa am ñoo xam ne ci waa Banu Umayya bari na loo xam ne dafa yàqu, ñoom ñoo ko dugal ci mbir yi. Xam nga, Cheikh Ahmed, Yàlla dafa xereñ de. Yàlla dafa waxoon yonent bi ne ko: wa laqad uxiya ilayka wa ila alladina min qablika la in ashrakta la yaxbatanna amaluka wa takunanna min alxaasirin. Yàlla dafa waxoon yonent bi ne ko ci dëgg-dëgg wax yu nañ mu jëm ci yow ak ci ñi nga xam ne ñoom ñoo la jiitu ne soo ma bokkaalee say jëf danañu màbb te di nga bokk ci ñi nga xam ne dañuy yàqule.
Allahu akbar.
Gaa yi nag dañoo fexe ba lépp lu Yàlla digle ñu am luñ ca njàmbaas. Nit ñi nag topp la ñu njàmbaas wan ginnaaw li Yàlla wax. Loolu am de. Ci lépp lu ñuy jëf nag noonu lañ ko defee. Cheikh Ahmed, ma jox la exemple bu gàtt.
Jox ma bu gàtt.
Yàlla mu ne ku fekkee weer bi na ko woor. Ñu ne léegi da ngay gis. Démb si guddi weer wi nit ñi gis, loolu weer bu bees la, loolu weeru ñaata fan la loolu?
Dëgg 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 nag, bàyyil foofu mu jàll moom, dañuy daanu foofu moom. Am na yoo xam ne moom duñu la ci nangoo déglu moom. Mel ni gisoo ko rek te ñu wax leneen léegi.
Xam nga foofu laay waxee. Maanaam dafa am loo xam ne dafa am mbir moo xam ne ay nit ñoo ko def, imposer ko. Te bu njëkk ba, li nit ñi xamul ñu bari, mbiru politique la woon, ñu imposer woon ko seeni nit. Seeni nit dem ba sax ci ñoom it, ñu transmettre loolu seeni njaboot, seeni njaboot transmettre loolu, ñu bind ci ay téere. Loolu moo dox ba yegg si fii tey.
Waaw, kan moo am soxla signalé ma. Continuer. Weer yi dem moom du bébé moom. Weer bi fer na, lii moom du bébé. Weer bi dooru juddu moom. Man weer bi dama ko gis am kersa. Te ay mag ñooy tegtal nit ñi te duñ rusa. Maanaam bi nga gisee weer bi da war ngaa rus.
Mu ngi noonu. Te problème foofu la dekk. Gis nga noonu ñu ko defee noonu ci weer bi, noonu lañ ko defee it ci koor bi. Depuis ay at maa ngi ciy wax di ko fàttali. Yàlla dogal na, wax dëgg Yàlla, ñu bari da ngay gis ñoo xam dañ naan yow ànduma ak yow, mais li ngay wax ci koor moom gis naa ko, du maa ko gisal sama bopp, leer na ma, léegi loolu lay def. Ma ne leen man wutuma ko ànd ak man. Li may wax damay joxe preuve yi, dem leen ngeen vérifier ko. Man wutuma ko ànd ak man.
Ndeysaan, su ma waru yeti loolu de lañ ñu jàngaloon.
Loolu la ñuy jàngal.
Loolu du alxuraan kon.
Déedéet.
Su ma waru yeti.
Waaw, léegi fi mu toll nii dama leen wax ne yéen weer dina juddu 2 fan te du ngeen ko gis.
Dëgg la. Waa léegi kon man su ma fekkee ne man Yàlla daf maa def gumba, mënumaa gis, gisuma weer, te su ma waru yeti leen wax, kon man koor wàcc na ma.
Te xam nga Yàlla li mu wax sax, xam nga loolu la doyee waar. Yaa ngi wax lu am solo. Gis nga Yàlla bi muy wax ci koor, may leen Yàlla day responsabiliser nit ki. Xam nga lu mu wax? Fa man shahida minkum ash-shahra falyasumhu. Ku fekkee ci yéen weer bi na ko woor. Ça veut dire que doo nekk naan ah man fekkee naa ko waaye damay xaar gaay yi. Sa yoon newu ci. Ku fekkee ci yéen la wax.
Yàlla waxul la gaay.
Maanaam yow jëmmi nit ki, yow la responsabiliser. Yow fekkee nga ko, yow wooral, yow la sa diggante ak sa borom, yoonu kenn newu ci. Maanaam Yàlla moom noonu lay jàngale. Mais ay mbir la yoo xam ne li may sàkku ci nit ñi rek mooy koor li ci gaay yi di wax at mu ne di rëyal ak daanaka at mu ne ñu ñëw ci nit ñi di laajte. Alxuraan lim ci wax ci diggante bu gàtt la. Surat 2 aaya 183 ba aaya 187. Gis nga diggante bi loo fa fekkul du njàngalem Yàlla ci koor. Koor Yàlla ci benn diggante kese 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 la ci wax pare ci. Te sax maam soo xoolee bariwul ah, nu mu tuddati, 183, 84, 85 ak 187. Ñeenti aaya képp mooy wax ci koor ci alxuraan ba alxuraan mat. Lépp luñ ci war a xam nag foofu rek la nekk. Léegi nag ndogu bi waxtu wii nii, waxtu wii nga xam ne ñoom balaa ñuy julli timis la ñuy dog, te Yàlla wax ne guddi gi lañ war a dog, te Yàlla ci boppam moom moo wuutale sax maanaam timis gi ak guddi gi. Ku dem ci suratu Inshiqaaq mi sura mu nekk surat 84, mu xool aaya 16 ak aaya 17, Yàlla moo wuutale ñaari wax ne falaa uqsimu bi shafaqi wal layli wa ma wasaxa. Yàlla moom moo xaajale shafaq gi bi nga xam ne mooy le crépuscule, nga xam ne mooy timis gi di marax gi, ak guddi gi. Te Yàlla li mu jàngale mooy ci guddi gi la ñu war a dog suñu koor, ndax ci guddi gi képp la loolu dagan ci ñun, la lekk, naan ak sëy dagan ci ñun. Non, bu ci diggante bi man 4 la 186 bi waxul ci loolu.
Weeru koor bi dañuy faral di firi alxuraan, mais xam naa dinaa ñëw ci làkke yu bari ci alxuraan, parce que damay dégg buñ koy dajale baat bii moom manqué woon, ñu ne leen ko xool ci làkk bii ñu nangam. Donc su ma dégloo tafsirkat yi damay dem ba am sikk ci alxuraan ndax wér na, parce que dafa mel ni alxuraan bi ko Yàlla wàccee ci yonent bi daf ko bàyyee ay nit, nit ñaa dajale, nit ñaa nangam, nit ñi te nit matut. Man ku matut mënuma koo wóolu. Yàlla mi mat moom wóolu naa ko, yonent bi mu matal jikkoom wóolu naa ko. Waaye ku dut yonent bii, ku sa xel mën a xalaat rek boo ma ko indee man dinaa tey ci mbiram. Waaw, alquran bi est-ce que moom mët na wala manqué wut, wala alquran est-ce que ni ko Yàlla wàccee nii la demee?
Waaw, xam nga alxuraan moom, soo demee ci téere yi di nga gis ci yenn téere yi ñii naan la maanaam saar bi xamuñ ko woon ci alxuraan, saar bi xamuñ ko woon ci alxuraan, kii naan ñaari aaya yi xamuñ ko woon ci alxuraan. Loolu bari na ci soo demee ci yenn téere yi yoo xam ne ñoom dañ koy nettali. Mais man dama leen di wax rek, loolu wax naa ko ay at ci ginnaaw, ay nit ñu nekk bitim réew, France, ñu doon waxtaan ñoom, ñu ne ñu ñëw di wax comme xeetu wax yi. Ma ne leen maanaam su ma bëggee xam ci yow dara, au lieu may dem ci nit ñi di leen laaj ci yow, naa ñëw ci yow laaj la nga wax ma. Ma ne leen su ngeen bëggee xam dara ci alxuraan, da ngeen dem ci alxuraan xool lu mu waxal boppam ci boppam. Ndax nit ki su fekkee day wax ne alxuraan maanaam dafa manqué wala am na loo xam ne ñëwu ca wala dàngam, may leen lenn rek dafa doy. Yàlla wax gi mu wax ne inna nahnu nazzalna zikra wa inna lahu la xaafidun, mu nekk surat 15 verset 9. Ñun ñoo wàccee fàttali gi te ñoo koy sàmm. May leen nag nit su fekkee ne gëm na Yàlla, Yàlla ne moom ñun ñoo koy wàccee te ñoo koy sàmm, kon nit ki war naa mën a gëm ne sëgëm Yàlla nee na moo koy sàmm, dara manqué wu ci. Léegi nag jafe-jafe bi nag ay nit ñoo koy indi di tàbbal ay dut ci nit ñi. Ci nan? Ci misaal, ñëw ne yonent bi bi mu fiy nekk kenn dajalewut alxuraan, alxuraan ginnaawam lañ ko dajale. Mu mel ni kon yonent bi la ko Yàlla yónni woon, joxoon ko ko ngir mu jottali ko, te mu jottali ko ba mu mat, am na ci loo xam ne matul ci liggéeyam, ndax dajale téere boobu daa am ñu ko bàyyee woon bi mu fiy dem, maam bi mu fiy bàyyi ko. Te ma ne leen loolu alxuraan da koo dàq. Te li gën a doy waar, Cheikh Ahmed, ci laaj yi ngay laaj am gu mu am solo. Gis nga lii alxuraan da koo dàq, te nit ñi la ca nit ñi wax ci la ñuy sax di ko wax, parce que duñu
Fan la ko alquran dàqe ak nan la ko alquran dàqe?
Macha Allah. Xam nga Yàlla dafa wax yonent bi ne ko soo demee suratu Xiyaama, mi ngi surat 75, lu commencé aaya 16 ba 19, bi mu koy wax ne ko laa tuxarrik bihi lisaanaka li taajala bihi, lu mu ca teg mooy inna alayna jamaahu wa qur'aanahu, inna alayna jamaahu wa qur'aanahu. Benn aaya boo xam ne Cheikh Ahmed dafa indi ñaari information.
May ma, yéen ñi nga xam ne yéen a ngi seetaan, bët bu set ci weeru koor wi, 5 heures heure Sénégal ba 7 heures, Cheikh Mbacke Sakho dafay toog fii ñuy waxtaan. Dañuy waxtaan ba ndugu jot ñu tasaaroo. Bët bu set la, incha Allah. Te ci biir programme bi dina am jamono boo xam ne da ngeen di yónnee seeni question, ñu ko koy laaj, muy tontu ci alxuraan. Moom nag tontoo du la ne nit ku baax kii mu ne hadis bi wax na lii. Moom li Yàlla wax la lay tontu. Bu la doyee nga jël, bu la doyul nga dem seeti keneen ku weddi lam wax. Nit musut ko weddi ci ne waxoo dëgg, lii la Yàlla wax. Den ko naan waawu waawu na daa fa waawu haa oya waaw gi nga xamul déggoo arab. Mais ñëw ci na ko lii baaxut moom mësta am moom. Loolu moom maa leen ko mën a bàyyiloo xel. Kon bët bu set la waxtaan bi di am. Tey amul poser question, mais bu subaa durant waxtaan bi dinaa joxe suma numéro bi ñuy laajte question yi. Chaque jour la. Léegi nag moom bu demee, ñun naan di tey 2 heures du matin dañuy toog ci live yi ba 5 heures, waxtaanu nante la boobu. Cheikh Mbacke day fekk tëdd na ba nelaw, ñun nante ñu ñëw toog waxtaan. Kon weeru koor bi ñaari live lay def incha Allah, man ak Cheikh Mbacke Sakho. Guddi gi moom temps libre la, moom zonse falaale def lu ñu saf. Fa nga doon tontu, continuer ko foofu.
Waaw kay, ma ne ci benn aaya Yàlla joxe ci ñaari information, muy dajaleeg téere bi ak nañu koy jànge.
Dëgg la.
Ma ne leen léegi nañuy jàngee alxuraan, Yàlla ci kan la ko jaarale? Ñu ne ma ci yonent bi.
Sallallahu alayhi wa sallam.
May leen ci aaya bi Yàlla dajale la njëkk a wax njàngin. Yéen gëm ngeen ne njàngin wi ci yonent bi la jaar, waaye dajale gi da ngeen a gëm ne ci ñeneen la jaar. Te Yàlla dajale la njëkk a wax, doog a wax Am njàngin. Ma ne leen Alxuraan, dajale giñ koy dajale, la koy firndeel ci biir Alxuraan la nekk te nañ ko doon dajale. Bi Yàlla di wax ne wa ida baddalna ayatan makaana ayatin wallahu aalam bi ma yunazzilu, ñu ne xaalu innama anta muftarin. Loolu lañ doon wax yonent bi. Yàlla mu ne suñuy soppi aaya ci barabu aaya, nga xam ne aaya day nekk ci barab, ñu koy soppil barab, nga xam ne kon ñu ngi organiser jëlee aaya ci barab di ko yóbbu ci barab. Yonent bi mu daan def loola, nit ñi dañ ko daan wax ni ko yow ab soskat nga, te Yàlla mu ne moom moo gën a xam li mu wàccee. Waaye yonent bi suy def loola ci ndigalul Yàlla, moom dañ naan ko yow ab soskat nga. Kon organisation wu téere bi, Yàlla wane na ne loolu ci yonent bi ci boppam moo ko doon def. Dajale téere bi, Yàlla nee na loolu it moom la war ak nañu koy jàngee, te njàngin wi la mujjee dajale la jiital. Ñoom ñu ñëw ne déedéet, njàngin mi moom ci yonent bi la, waaye dajale bi ginnaaw yonent bi la. Ma ne leen bàyyi leen xel benn mbir ci Alxuraan. Yàlla ki mu yónni képp la amal affaire. Ki mu yónni képp la amal affaire. Lan la wax ci benn aaya ci sourate Nuur bi waxee ne atiu llah wa atiu rasul, dane fa in tawallaw fa innama alayhi ma xummila wa alaykum ma xummiltum wa in tutiuhu tahtadu wa ma ala rasuli illa al balaagul mubin.
Ndeysaan.
Nga xam ne yonent bi moom lañ ko sas, loolu moom la. Yéen li ñu leen sas yéen, yéen la.
La ilaha illallah.
Su ngeen ko toppee moom di ngeen gindeeku, waaye suñu ndaw dara waru ko lu dul jottali, jottali bu leer.
Allahu akbar.
Nga xam ne moom day xam nuñ ko jox di ko ko jottali loo. La ko ca war moom su ko defee, loolu mooy li ko war.
Wallaay ndeysaan.
Yéen la leen war yéen su ngeen ko defee, loolu yéen la, du moom. May leen Yàlla ci diine ki mu yónni képp la amal affaire.
Dëgg la de.
Yonent bi ba ko Yàlla santee la mu ko sant ba mu mat, mission wam fa la yem. Képp ku ñëw ginnaawam amul benn mission bu la Yàlla jox. Ndax Yàlla bi muy wax ci Alquran lu mu wax? Fala nasalanna alladina ursila ilayhim wala nasalanna al mursalin. Dana laaj ñi nga xam ne ñoom la ñuy yónnee ca ñoom, waaye dana laaj it ña nga xam ne ñoom la yónni. Kon ku ñu yónni ak dañu yónnee ca ñoom rek moo fi ne. Ku ñu yónni nag la ko war mooy jottali. Ka ñu yónnee ca moom la ko war mooy topp.
Dëgg la de.
Mbir mi noonu rek la demee.
Kon yow dàq nga la ñu wax ne ginnaaw yonentu sallallahu alayhi wa sallam la ñu dajale Alquran, loolu dàq nga ko, te sa dàq gi nga ko dàq yaa ko teg ci Alquran.
Kese.
Mais man aw ma xam-xam, waaye am naa xel.
D'accord.
Man dama wax ne yonentu bi ni itteem toll ci Yàlla ak ni mu bëggee Yàlla, nga xam ne mission am nekkutoon pour doon menuisier, nekkutoon pour doon lenn lu mooy ndawal sunu borom ci kaw suuf ci jaam ñi. Yonentu boobu la su fekkee ne li gën a fort ci mission bi muy Alquran mënut koo dajale ci kanamam, moom dundam bi lan la doon def? Moo tax ñu koy sosal takki jabar ak tëddee fukki jabar ak benn, lu ne ñu wax ko ko. Xam nga yow mënoo cee nekk ak def sa mission.
Dëgg la, mënul nekk.
Léegi ñàkkee teggin yonentu boobu ñu ñàkkee teggin, ndamal lislaam la ba den koy nettali.
Bu ngi noonu.
Te man Cheikh Ahmed bu ma ko waxee ne ñu ne da nga réew, te pourtant dañuy toog moom Yàlla daf ko mayoon kàttan, fukki jabar ak benn lay tëddee benn guddi. Mu doon ay hadis ci Buxaari ak Muslim, nit ñi di ko jàng di noppi. Bu tubaab taxawee fa leen ne seen yonent bi da daan tëddee fukki jabar ak benn, nga ne kii dafa réew, ngeen dem taal kër ga.
C'est ça.
Te lépp lu ñuy xasee yonentu, ñun ñuy mer, ñu ngi ko xasee yonentu ci biir hadis yi, ñun ñu koy jàng di ci noppi. Léegi nag li nga xam ne moom laa gëm man naka jekk mooy itte yonentu bi, personnalité yonentu bi nanguwut Yàlla jox ko mission lu em ni téere Alquran bi mu di ko sàggane ba matul ba ay nit di ko mottale ci ginnaaw. Loolu manqué teggin yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, nanguwuma ko. Xaw ma nu mu demee nag, aw ma xam-xam, waaye suma xol bi maa ko moom, suma xel mi maa ko moom. Suma xol nanguwut ko, suma xel nanguwut ko.
Pour man, mën nga wax ne hadis yi dajalewu ko. Waaye ne yonantu bi manqué woon na itte ba ay nit ñoo mottali alquran bi. Te manqué itte yonantu bi dañ koo tuumal Ababacar. Dégg leen bu baax li may wax. Moom dajalewu ko. Tuumaal ko Omar, moom it dajalewul. Ummayat yi, mbokki Seydina Ousmane, ñu ne Ousmane a ko dajale. Daf lay wan, maanaam sa xel mi rek laay yónni fenn nga comprendre ni mbir yi demee. Maanaam yonantu sàggan na ba li ko Yàlla wax defu ko, te mooy yonantu Yàlla Muhammad. Ababacar mi nga xam ne mooy Siddiqul Akbar sàggan na ba dajalewu ko. Te moom rek la alquran seedeel na saxaaba la. Léegi nag Omar mi ëpp itte, gën a dëggu ci xeet bi, moom it dajalewu ko. Umayyad yi dugal lu bari ci lislaam, seen mbokk mi Seydina Ousmane moo ko def.
Macha Allah.
Xel nag xalaat lay jëriñ. Man fa laa mën a yem, dama amul xam-xam.
Non, mais wax dëgg Yàlla, résumé bii nga def ak li nga ci expliqué lii dafa leer naññ ci borom xel. Te gis nga fi nga ko yóbbu. Omeyyades yi nga xam ne yu bari ñoom ñoo ko def. Nga xam ne ñoom Ousmane mooy seenu mbokk. Ñu jublu ci yëkkate Ousmane, ñu ne moom moo def lu amee noonu solo. Te soo demee ci yenn téere yi, dañ lay wax ne lu bari ci ginnaaw yonent bi ci jamonoy Ousmane la yàqu. Soo demee ci yenn téere yi, loolu lañ lay wax. Lu bari ci diine ci jamonoy ginnaaw yonent bi, dañ lay wax ne la ci jamonoy Ousmane la yàqu. Ndax moom li ñenn président yi di def wala yenn njiit yi li ñuy def, ñu jiital la ci dara, nga jël say mbokk dugal leen ci biir, moom dañuy wax ne moom loolu la doon def.
Waaw, moom loolu la doon def. Mbaax bu nekk rek am na, mais Seydina Ousmane moom mbokkami la tegoon ci kaw wër leen, ndax naafeq yam dëkkal la óoluwut. Ba boo amee qualification te xamut sa baatin, du la jiital. Te diine nag daf dul mbokki deret. Waaye moom bu manqué ba def loolu, dañ ko koy nangul ndax du yonantu.
Mu ngi noonu.
Du yonantu. Maanaam faaw ñu xam ne opéré wuñ ko. Faaw ñu xam ne yónni wuñ ko ci ñun. Kenn la woon ci toppee yi, am naqar, am bànneex, am lu muy fàttaliku, am lu ko naqari. Bu toogee nag ba minbar moo ko créé. Moom moo indi minbar ci lislaam, te jumaa joo dem am na minbar. Yonantu amutoon minbar.
Déedéet. Non.
Abubakar taxawut ci minbar.
Nu mu tuddati, sooroor.
Waaw.
Nga xam ne soo ñëwee fii, ni ko nit ñi fonkee, alal jañ cay def ci sooroor rek. Mais sooroor lan moo ko indi ci jàkke? Soo demee ci histoire, dañ lay wax ne la waa Banu Umayya, maanaam bi ñu nekkee Damas foofu ci Syrie, maanaam foofu ci Syrie, dafa am benn basilique bu Saint Jean le Baptiste, comme ki ñuy wax Yaxya. Basilique boobu, ñoom biñ ñëwee dañ koo toj. Biñ ko tojee, tabax seenub jàkka. Jàkka jooju nag, li jamono di gën di dem, ñu koy gën a yaatal. Fekk bi ñuy toj basilique bi, dañ koo toj ba mu des maanaam sooroor ba fa nekkoon, di minaare ba fa nekkoon. Ñoom ñu am fuñ tabax seen jàkka, di yaatal, di yaatal, di yaatal ba jàkka ji yegg ca sooroor ba, ñu boole ko ci. Comme boobu ñoom ñoo nekkoon buur, nit ñi suñ ñëwee gis seen jàkka ji ak nañ ko tabaxee, ñoom it suñuy dem, suñuy tabax jàkka, dañ koy tabax mu mel ni bi nga xam ne buur bi moom la am. Loolu moo dugal sooroor ci jàkka. Xoolal beneen mbir, biddiw yi ngay gis, maa weer wi ak biddiw bi ngay gis, ñu naan siiñu islam la, ñu naan siiñu islam la. Soo demee ci histoire it, même chose lañ lay wax. Dañ lay wax ni la loolu mu ngi jugee ci dawla osmaniya, mooy li ñuy mooy comme li ñuy tuddee ma les Ottomans, l'empire ottoman, comme ñoom l'empire ottoman. Maam ci l'empire ottoman, ñoom biñ demee Byzance, maanaam ñoom dañoo fekkoon ñooñu amoon seen gëm-gëm benn déesse boo xam ne dafa yenn woon lu mel ni ab weer bu am biddiw. Ñoom biñ demee ba nangu dëkk booba, ñu jël seeni drapeau di ci def signe boobu. Ñoom it bépp jàkka boo xam ne tabax nañ ko, dañ ko cay def ngir wane ne lii ñoom ñoo ko def, ngir wane ne seen jàkka la. Ñu dem ba fii Sénégal, nga xam ne l'empire ottoman daanu na bu yàgg, Ba léegi nii jàkka yi dañ ko ciy def, nit ñi dem ba gëm na sax islam siiñam mooy weer ak biddiw. Est-ce que yaa ngi gis bu baax? Maanaam problème bi foofu la nekk. Dafa bëri ay mbir yoo xam ne soo demee ci histoire da nga koy gis, mais islam amul signe, amul symbole. Islam amul signe, amul symbole. Islam pas-pas la biy dox diggante jaam bi ak boromam. Te même soo demee ba ci téere waa ahlu sunna, ñoom seen bopp da ngay fekk ñoom ci seen bopp dañuy tere, ñoom seen bopp dañuy tere sax rafetal jàkka ca boppam, ñoom dañ koy tere. Te da ngay ñëw fii ci dëkk bi, gis nit ñi am maanaam yenn jàngat yi, gis nit ñi am yenn gëm-gëm yi, te xamuñ sax dëgg-dëgg loolu lan mooy cosaanam. Ndax li nga wax sànq dafa am solo ne Ousmane am na loo xam ne su ko defee dañ ko koy mën a nangul, ndax lan? Du yonent. Ndax damay wax ne Yàlla mennum yonent bi la waxoon ne ko wallahu yaasimuka minan naasi. Moom la Yàlla waxoon ne ko yow Yàlla musal na la ci nit ñi. Nga xam ne kenn mënu koo yàqal la ko borom bi sant, kenn mënu koo yàqal la ko borom bi doon liggéeyloo. Loolu yonent bi képp la, ndax Yàlla moom la doon liggéeyloo. Bay islam amul drapeau, amul signe, amul symbole, amul loolu. Islam pas-pas la goo xam ne diggante nit ki ak boromam la. Yoonu kenn newu.